Asalaamaaleykum mbokki internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar, histoire bu yéeme te bëri ay jàngat. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex pour ngeen jëlee ci ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi xewoon ci benn école bi nga xamante ni ay jigéen dong rek ñoo fa daan jànge. Mu am benn xale bu jigéen ba fa daan jàngee bu tuddoon Faatu. Xale bu jigéen bu mënoon lu muy def loolu sax, bu ñëpp nangoon ni kii dafa mën a jàng te Yàlla mayoon ak xel. Doonoon tamit xale bu ndaw ba teg ci rafetloon lool sax. Moom nag moo dàkkoon jàng ci seen classe, dafa goon jàng bis bu nekk pour gën a nekk ku tàkk jàng ci classe ba. Moom ko ci kanam rek la daan toog. Bis bu jot dafa doon teel a yeewu ngir defaru dem sa école ba. Bu daan dem sa école ga nag dafa daan ànd ak jom ak fulla ak fayda ngir dem jàngi. Bu daan jàngi nag ba dugg sa école ba, ñëpp dañ ko daan xool, yeneen moroom jigéen yëpp dañ ko daan xool ndax rafetaayam. Dem na ba yenn ci jigéen yi sax bu daan dugg dañ naan ka xool leen Faatu mi ngi nee di dugg si, xool leen Faatu, xool leen ko rek, moom de moo fi dàkk jàng, moom de pee rek lay jël. Waaye kii di Faatu moom faalewul woon nit ñi luñ daan wax, moom dafa nekkoon rek bàyyi xel ab jàngam bi. Ci classe ba kii di Faatu moom ci kanam rek la daan toog ngir mën a xool ki koy jàngal lan la koy jàngal, ndax moom bu demee ci këram gën a mën a jàng. Moom nag moo daan njëkk yëkkati loxoom bu ku leen di jàngal bu laajtee dara, moo daan njëkk yëkkati loxoom, te bu yëkkatee loxoom rek lu muy wax loolu mooy doon dëgg. Rafetaayu Faatu nag dafa yéemaloon lool sax ba ki leen daan jàngal, maanaam seen professeur, da ko daan xool di xool Faatu di jàkkaarloog moom rek, teewu xool feneen, mais du xool Faatu rek ndax ci kanam lay toog moom. Mais rafetaayam jéggi na doyoon ba ñi ko daan jàngal dañ ko daan xool di ko xool xool yu jéggi dayoo. Waaye ci seen jàngalekat yi, kii ñu waxee monsieur Diallo, moom moo nekkoon profu matu Faatu, dafa daan xool Faatu xool yu jéggi dayoo. Waaye tamit kii di monsieur Seck nekkoon professeur littérature Faatu, moom dafa jaaxle woon ba pare di xooloon Faatu xool yoo xam ni ndax bindu Faatu rek daka jaaxloon. Waaye Faatu moom ni nga ko bàyyi woon xel yëpp, moom dijjanti ko woon sax, moom mi ngi xooloon leneen, faale woon sax ni ko nit ñi ñu ko doon bàyyi xel, ba ci professeur am ñu ko doon bàyyi xel. École bi nag ba daan wàcc ba yeneen xale jigéen di dem foowe ji wala di dem defi leneen, waaye kii du Faatu moom dafa daan toog ci classe ba ngir mën a jàng li nga ko jot a jàngal. Waaye benn ngoon nag guddi gi di gën a lëndëm, Faatu nag mi ngi nekkoon ci classe ba di jàng, waaye moom bàyyi woon xel sax ni moom mu ngi guddi. Si noonu nag am na ko dugg ci classe ga, te kii di Faatu yëgul ni am na ko dugg ci classe ba. Léegi kooku bu mu duggee nag def ni ko yow Faatu yaa ngi toog fii di jàng boo tey. Faatu nag bu mu siggee nakate seen benn waa classe la ku tuddoon Seynabou. Faatu siggi ni ko Seynabou na nga def, reetaan ko reetaan bu sew. Mu ni ko nag damay jàng tuuti rek daal di ñibbi suñu kër. Si noonu nag kii di Seynabou daal di jege Faatu, mu ni ko su ma nekkoon yow de ak ni nga rafetee nii duma sonal sama bopp di jàng, loo bëgg rek mënoon nga ko am ci classe bi ndax suñu professeur yi bëgg nañ la trop. Waaye kii di Faatu nag daal di jaaxle, sigi di ko xool, mu ni ko loo bëgg a wax foofu. Seynabou nag daal di reetaan reetaanu bandi dëgg, mu ni ko yow xanaa gisoo suñu professeur yi nun lay xoolee, xanaa gisoo monsieur Diallo ak monsieur Seck nun lay xoolee. Mën nga am li nga bëgg, même suñu noddi sax mën nga ko am te doo jàng sax. Faatu nag daal di jaaxle ndax musul xalaat ni moom war na jël lii di rafetaayam ngir jaay boppam si loolu pour am lu mu bëgg. Mais si noonu nag Faatu ni Seynabou mais loolu rafetul. Waaye kii di Seynabou ni ko loolu xalaat rek la woon, xalaat la rek dong. Mu ni ko nag maa ngi dem ñibbi suñu kër, bul guddee nag. Si noonu nag Seynabou bu mu ñibbee nag Faatu loolu daf ko xalaat, muy toog di xalaat si lu ko Seynabou doon wax ngir mu jël rafetaayam daal di jaay si rafetaayam ngir am lu mu bëgg. Waaye moom dafa jàpp ni liggéey bu metti ak jàmbaar mooy tax mu am lu mu bëgg. Waaye ci xelam bu ndaw muy xalaat lu ko Seynabou wax est-ce que gënul. Xalaat yooyu yëpp muy xalaat mu daal di ko sonal. Kii di Faatu daal di dajale ay kayam ngir ñibbi seen kër. Bu muy ñibbi nag ci yoon ba tëli bi daal di leer naññ, amul benn nit. Wéetaayu tëli bi nag ci yoon ba kii di Faatu di gën a xalaat li ko Seynabou doon wax, muy xalaat ni moom kon rafetaayam war na ko mën a jël jaayoo ko. Xalaatul, musul xalaat lool ni rafetaay war na mën a tax nit jaay boppam. Waaye waxu Seynabou yi tax na kii di Faatu nekk ci yoonu ñibbi bi di xalaat xalaat yu metti. Si noonu nag Fatou ba mu eggee ci këram, nu mu daan fekkee baayam ak yaayam bis bu nekk bu daan wàcc école, ni nga ko daan teeroo ndax bég si moom, ndax seen doom mi nekkoon jàngkat, noonu lañ ko teeroo guddi googu. Waaye guddi googu nag kii di Fatou moom beneen kanam la indaale ndax ay waxu Seynabou, mënul lekk, xamul lan lay def, di xalaat rek. Si néegam nag kii di Fatou maanaam bis bu nekk dafa daan dem si kayam yi ngir jàngi, waaye bis boobu demul si kayam yi, waaye dafa dem si seetu ba ngir xool boppam, ngir seetu boppam ndax waxu Seynabou. Si noonu nag kii di Fatou war a tëdd nelaw, waaye si balaa muy tëdd nelaw mu xalaat ni si suba dina def loo xam ni tey mus ko def, maanaam dina def loo xam ni Seynabou moom la ko wax, mu xool ndax Seynabou lu mu wax dëgg la wala du dëgg, ndax bu jaayee boppam ndax rafetaayam dina am lu mu bëgg wala du am lu mu bëgg. Ëllëg si nag Fatou bu mu yeewoo comme nu mu daan yeewoo, waaye bii dafa gën a teel a yeewu. Ngir lan? Ngir mu mën a defaru. Ngir lan? Ngir mu gën a mën a taaru. Fatou daal di taxaw ci seetu ba nag, jël nag lu xam ni mooy maquillage comme ni ñu koy waxee. Fatou jël maquillage bi ngir mën a defar kalamam, mais lu muy defar kalamam bi yëpp mus ko def. Moom dafa mës a doon mës a naturel ci àddunam, waaye bis boobu def na lu mu musul def, mooy mu maquiller kalamam bi. Mu jël ko di ko def, waaye munu ko, mu ko doon def ak lox, yaramam bi di daw, mais mu def ko ba pare jël karawam bi sànni ko ci ginnaaw, defar ba mu gën a taaru. Fatou nag bis boobu bu mu demee sa école ba dafa jàpp ni am na loo xam ni tëkkale na ko bis bii muy ñëw ci école bi ak yeneen bis ni, ndax ñu daan wax ci moom ñuy gën a bëre di wax ci moom, ñu ko daan gersu ngir xool ko, ñuy gën a bëre di ko gersu ngir xool ko. Ba ñi ko daan jàngal sax am na ñoo xam daawuñu ko woon xool, waaye ñu ngi koy xool. Waaye bi ñu demee ci classe ba, ci kuuru monsieur Diallo bi, prof mat bi, kii di Fatou dafa ni xaaral ma def lu Seynabou wax, ma essayé ko xool lan lay joxe. Waaye ci noonu ñoom ñi ngi am devoir surprise, prof mat bi war na leen defal devoir surprise, waaye kii di Fatou mi ngi tiit ndax guddi googu jàngul, ndax mi ngi xalaat ko Seynabou doon wax, mu tiit loolu sax. Waaye si noonu mu xalaat li ko Seynabou wax, xaar ma def ko. Classe bi ñu defee exercice ba pare nag, kii di Fatou, professeur bi bu ñëwee ba si wetam ngir jël feuille bi mu defee devoir ba pare, Fatou daf ko yëkkati, deful dara si feuille bi, waaye daf ko yëkkati xool professeur bi, reetaan ko reetaan bu ndaw. Mu ni ko: monsieur Diallo, yaakaar naa ni dinaa am note bu baax ci devoir bi nii. Te Fatou deful dara ci devoir bi. Monsieur Diallo nag daal di ko reetaan reetaan bu ndaw moom tamit, mun nga yaakaar naa ni nga am note bu baax ndax yow yaay sama élève bu gën a baax koo xam ni yaay jàng, yow yaay jël pay. Waaye ci ëllëg sa prof bi bi muy jox devoir yi di ko jox élèves yi, dafa jox kii Fatou devoir am, mais Fatou bu mu gisee devoir bi, prof bi lu mu ko may ci note dafa tiit, ndax da ko jox note bu gën a mag ci classe bi, ndax lan moom xamul. Waaye Fatou jaaxle na ndax moom xam na ni jour boobu deful dara. Si noonu nag mu xalaat ko Seynabou waxoon, mu ni Seynabou dafa mel ne dëgg lay wax de. Nag tax kii di Fatou def lu ko Seynabou doon wax. Loolu nag kii di Fatou moom la doon def ak yeneen professeur am, maanaam day ñëw di leen reetaan, di leen xool yenn xool yoo xam ne day nax professeur yi, di leen charmer. Loolu doon def di am yeneen note yu gën a mag si yeneen matières yi, te Fatou kii di Fatou daawul woon jàng dara. Si noonu nag Fatou jàpp ne lii da ko waroon teel a def, moo gën mu toogoon ay guddi di jàng jàng yu metti, waaye li mu def nii moo gën a yomb ngir mu mën a am ay notes yu baax. Ñuy dem di dem, loolu di dox di dox di dox, Fatou jàngatul, di nekk di nax professeur yi rek ngir mën a am notes yu baax, di leen charmer, di leen reetaan, di leen bégloo ngir ñu koy may notes yu baax. Waaye loolu nag dem na ba kii di Fatou waa classe mi ñu koy xoolee beneen bët, maanaam xale jigéen yi di ko xoolee bëtu kii léegi daal dafa mel ni beneen nit. Xoolal léegi suñu professeur yi moom rek dañuy waxal ci classe bi, ba pare moom mooy gën a am note te kii dafa changé. Waaye kii di Seynabou joxoon xel boobu noonu Fatou ngir mu def ko ngir mu am ay notes yu baax te du jàng. Moom moo dem ba am fiiraange ci digganteeg Fatou, di am fiiraange bu rëy sax. Benn ngoon nag kii di Fatou waroon génn école bi dem ñibbi, Ñaari professeur nekk ci benn classe di waxtaan, di waxtaan ba ci yàgg rek kii di Fatou daal di romb di leen déglu. Bu mu leen di déglu, benn professeur bi ni beneen bi de temps yi gis nga melokaanu Fatou bi, Fatou beneen melokaan la yore jamono yi. Waaye beneen professeur bi daal di ko dëggal ni ko waaw, li nga wax dëgg la, ndax gis naa ni léegi Fatou rafetaayam bi day jël jàpp ni moom rek lu mu bëgg rek mën na ko am. Beneen professeur bi mën a waxal, kooku di monsieur Diallo, ni ko loolu moo am, ndax moo tax léegi classe bi maa ngi gis ay sew-sew du am ak ay jafe-jafe diggante élève, ndax yenn élèves yi ñu ngi kaas loolu ni loolu moo commencé am ci classe bi. Dañuy jàpp ni dañuy faral kii di Fatou. Si noonu keneen ki ni ko li nga wax dëgg la, dañu war a xool bu baax lu ñuy jëfee ci biir classe bi, ndax diggante élèves dafa bëri ay wax yu sew te ñun dañu war a moytu ci wax yu sew yi. Sinon kii di Fatou mu daal di jóge ci buntu ba ak tiitaange bu mu dégloo lu muy dégg ba pare. Si noonu nag kii di Fatou yëg na loo xam ne fu mu taxaw, loo xam ne def na ko te neexu ko, yëg na loo xam ni mooy tiitaange. Bu mu demee nag ba sa këram, guddi jot mu bëgg nelaw, kii di Fatou mënu woon nelaw ndax mi ngi doon xalaat li mu jotoon dégg ñu ko doon waxtaanee, ndax ñi ñu koy jàngal lu ñu wax dafa leer ba pare moom dafa jàpp ni professeur am yooyu noonu am na lu ñuy xaar ci moom. Ci ëllëg seen nag ci école ba, kii di Fatou moom nekkul woon comme nu mu daan nekkee, ndax mi ngi gis kii di professeur yi nu ñu koy xoolee ak élèves yi yéen bët lañ koy xoolee. Mu dem ba heure ba professeur yi waxee ak moom rek day gis ni professeur yi am na lu ñuy namm ci moom, am na lu ñu bëgg ci moom. Noonu la xamee ni moom may na fit professeur am yooyu nag ba léegi professeur am yooyu nag xam ni moom dafa jëloon rafetaayam ngir jaay ko, professeur am am fit ngir xalaat leneen ci moom, namm leneen ci moom. Cours gi nag bu mu jeexee, kii di Fatou dem di wër Seynabou. Mu ngi koy gis nag mu dem toog ci benn taatu garab ci école ba, yor téléphone am. Mun ko Seynabou, dama bëgg waxtaan ak yow. Kii di Seynabou nag daal di koy sig xool, reetaan ko reetaan bu ndaw, xool ko ni ko jàng bu rafet, doo bëgg na nga def, yaa ngi ci jàmm. Mu ni ko nag bëgg nga sa dund bu bees bi ngay dund nii. Waaye kii di Fatou ni ko man dama yaakaar ne dama juum. Mun ko ndax samay professeurs yi dama yaakaar du ay reetaan dong lañu soxla ci man jamono toll nii. Seynabou nag ni ko loo bëgg wax foofu? Fatou ni ko dama leen dégg ñuy wax, dañu am leneen lu ñu soxla ci man te xaw ma lan laa war a def nii, ndax lii mi ngi bëgg ëppal. Seynabou nag toog na lu yàgg waxul, ba ci yàgg mu ne nii Fatou, say jëf nag sore na lool te mënoo dellu ginnaaw. Mun ko nag bu dee professeurs yi dañu bëgg nga jox leen lu ëpp li nga leen daan jox, jox leen duñu bëgg. Fatou nag daal di dellu ginnaaw, tiit loolu sax. Mun ko lan? Déet, loolu mënuma ko def. Kii di Seynabou nag ni ko lu tax nga bañ, lu tax nga bëgg bañ, lan moo tax nag? Loolu du dara, xalaatal li nga ci mën a am lépp. Kii di Fatou nag ni ko déedéet Seynabou, lii su ma xamoon nii lay demee duma ko mës a tàmbali. Mun ko nag lépp fii laa koy daggee ñu yem fi. Fatou mi ngi dem nag, waaye moom gisul nu ko Seynabou doon xoolee ak kanam bu ñàng bu nga ko doon xoolee ak bañeel bu nga ko doon xoolee. Si noonu Fatou xamul woon ni bu daggee li mu dagg nii, xamul woon lan la war a mën a indi, ban coow la mën a indi si diggante ak moom ak Seynabou ak leneen ak leneen. Si ëllëg sa nag kii di Fatou daal di yeewu comme ni mu daan yeewoo sa daan jàng ak gëm-gëm ak cawarte ak fulla ak fayda. Noonu la yeewoo ngir changer lépp loo xam ne mi ngi doon am lu bon mu defaat ci lu baax, jàppaat ci jàng mu doon jàng. Waaye bu mu demee nag ba dugg ci école ba, si la xam ni am na lu xew, ndax dafa dem gis élèves yi foofu noonu ku nekk def benn mbooloo bu ndaw di ko joxoñ, di wax wax yu sew si suuf di ko joxoñ. Fatou nag daal di jaaxle, daal di am njàkkare, mu dem dugg ci classe ba moom dong. Waaye ba muy dugg ci classe ba mu ngi fa fekk yeneen élèves ci biir classe ba. Mu dugg rek élèves yëpp daal di noppi, ñëpp noppi. Loolu tax Fatou gën a jaaxle, ndax bu daan dugg élèves yi dañ daan wax, ñëpp noppi, ñii di wax ci suuf, ñii di wax wax ci sew, ñii di ko joxoñ, di ko wax wax yu ñaaw. Fatou nag daal di jaaxle, daal di tiit ci xelam mu naan lan moo xew, ay waaye lan moo xew fi. Noonu nag Seynabou daal di génne ni ko waaw, lu xew moom di nga ko laajte. Te Seynabou xamul ndax Fatou wax na lu xew, waaye xam na ni loolu la Fatou di laajte. Mu ngi lu xew de xamoo ko. Ah, gelu professeur yi, yow yaay gelu gaa yi de, gelu gaa yi ah. Waaye kii di Fatou nag daal di jaaxle si li ko Seynabou di wax nii, ndax xamul lan la ko Seynabou nekk di wax ni. Mu ni ko nag Seynabou lan ngay wax ni? Seynabou nag daal di jóg ànd ak benn mer taxaw ngir jàkkaaroog Fatou. Mu ni ko ñëpp xam nañ lan rek ngay def ngir mën a am ay notes yu baax. Mu ni ko di tëdd ak professeur yi, Ku nekk nga tëdd ak moom, loolu ñëpp xam nañ ko, moom mooy tax nga am note yu baax. Si noonu nag kii di Fatou daal di jaaxle, xamutul fan la nekk. Mu ni loolu du dëgg, li ngay wax noonu du dëgg. Mu ni musuma def loolu, musuma def loolu. Waaye li muy wax yëpp kenn faale ko, ndax kii di Seynabou jiitu na Fatou ci élèves yëpp. Coow li nag di dem ci école bi yëpp, école bi yëpp ñu koy coow, coow bu metti. Si noonu nag kii directrice école bi daal di génn ci buntu bureau bi, daal di taxaw ànd ak kalam bu ñàng ak mer. Mun ko: "Fatou, ñëw sama bureau léegi léegi." Fatou nag bi muy topp directrice bi, mi ngi ànd ak moom, waaye mu ngi jooy ci ginnaawam jooy yu metti. Bu ñu duggee ci bureau bi nag, kii di directrice bi ni ko: "Yow Fatou, dama dégg ay affaire yu ñaaw ci sa der bi, yow ak professeur yi." Mun ko loolu dafa garaaw. Waaye kii di Fatou mun ko loolu du dëgg, directrice, loolu du dëgg. Mun ko musuma def loolu, dëgg la, jël naa sama rafetaay ngir mën a am ay notes yu baax, waaye musuma sore loolu noonu ma def. Directrice bi nag wax ko wax yu dëgër ni ko dëgg la wala du dëgg, li am am na ba pare. Mu ni ko am na ay waajur yu woote ci école bi ngir yow buñ la dàkkulee, ñoom daañu jël seen doom yi génneek ci école bi, te boobaa école bi dootu amati élève. Mu ni ko loolu yëpp nag yow mii Fatou, yow yaa ñu ko teg. Fatou nag di jooy ni ko: "Directrice, lan nga bëgg a wax foofu?" Directrice bi ni ko amul leen luñ mën a wax ak lu ñu mën a def, mooy yow la ñuy dàkk ci école bi ngir jàmm mën fi am. Fatou nag daal di jaaxle, daal di tiit lool sax, nekk ci jafe-jafe ak ci tiis, di xalaat àddunam, lu mu bëggoon doon ëllëg, nu mu bëggoon mel ëllëg, ay waajuram. Ci noonu kii di Fatou daal di génn bureau directrice bi ngir dem. Ci noonu ci la dayanteel ki nga xamante ne mooy Seynabou. Seynabou nag di ko xool, di reetaan ay reetaan yu ndaw. Ci noonu kii di Fatou xam ne ku mu jàppe woon xarit moo ko war, moo ko dugal ci ay jafe-jafe ba pare war ko. Ba si di dem nag, kii di Fatou nekk ci ay tolof tolof, di xëy di jooy jooy yu metti. Ay waajuram nag gën a mer ci biñ yëgee lan moo tax ñu dàkk Fatou ci école bu mu nekkoon. Ñu amoon betel loolu nag, ndax gëmuñu woon ni ñuy doon wax, waaye daf leen jaaxaloon ni lan moo tax kii di Fatou doon jël rafetaayam jàpp ci loolu rek ngir jaay boppam ci loolu pour am lu mu bëgg. Baayam ni ka yar na lu ëpp li ngay def nii, war na la leneen ci yar, waaye du lii nga ñuy fayee tey. Yaayam nag ci saa si def ni ko dañ la war a wutal beneen école bi nga war a jàngee. Mu ni ko waroo bàyyi jafe-jafe yi yàq sa àdduna. Yaayam nag dimbali na ko ci loolu bu baax a baax. Ay bis yu bare baayam ak yaayam nekk di ko wëral école. Am nañu école buñ ko amal boo xam ni sorewul dara école bu mu jot a génn, sorewul ak école buñ ko dàkkee. École boobu nag la ko baayam ak yaayam wutal ngir mu àggalee foofu ay jàngam. Noonu kii di Fatou bu mu waree dem jàng bisam bu njëkk ci école bu beesam bi, dafa jàpp ni moom dafa nekk beneen nit, melul comme nit yu bu mu meloon, ndax dafa jàpp ni nekkatul nit ku mënoon jàng bu mu nekkoon, nit ku amoon confiance ci boppam bu mu nekkoon, ndax loolu yëpp da ko mu ñàkk ndax jafe-jafe yu mu jot a génne, ndax jafe-jafe yu mu nekkoon. Waaye kii di Fatou bi muy romb buntu école bu bees bi muy jàngee, dafa xalaat ci xelam ni war na mën a nekk nit ku mu doonoon. Ci saa si mu jàpp ni bi mooy ñaareelu chance am, kon donc dafa war a def ba nekk nit ku mu doonoon. Chance buñ ko mayaat pour mu wane ni rafet doonul lu war a tax nga war a mucc ci sa àdduna, doon lu war a tax nga war a am lu yomb ci sa àdduna, doon lu war a tax ba lépp li nga bëgg na nga war a am ngir jaay sa bopp ndax sa rafetaay. Te kii di Fatou xamul woon ni tey fi mu jot a jaar ba am fa ay tolof tolof, tey foofu mooy tax tey mu amaat beneen gis-gis ci àdduna, mu amaat beneen gis-gis ci jàngam ak ci avenir am. Tey fii lañ yem ak yéen ci histoire Fatou. Maa leen di ñaan bu fekkee bëgg ngeen seeteen ñaareelu partie histoire Fatou bi, ngeen abonné, ngeen dugg ci commentaire yi def partie 2. Incha Allah daal leen indil partie 2 histoire Fatou ci suñu chaîne Dembouz.